Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Yàlla wax na ne Babacar Sadiq mooy saaniya isnayni, mooy ku ñaareel, ñaareel aji ñaareel. Yonent moo njëkk, Babacar a ci topp. Boo demee ci mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad, ku am daraja ci biir xeet bi ku am ni Babacar nekku ci. Babacar moom la Yàlla wax fii ne ko saaniya isnayni, yaa ànd ak yaay ñaareel yi aji ñaar ji, yow Babacar la. Boo ko defee nag, ñaareel bi yëpp ci mboolem wàccuwaayu diine yëpp, da ngay fekk ne Babacar moo fa nekk de. Babacar moo uutu yonent Yàlla Muhammad gannaaw bu fi yonent Yàlla jógee. Babacar mooy taxaw ci kanam di julli nit ñi, te yonent ngi ci biir sàppe si di julli ànd ak moom. Loolu Babacar moo ko def. Yonent mooy ilimaan ju njëkk, Babacar mooy ilimaanu ñaareel. Yonent mooy buuru julli ñi, Babacar moo ko ñaareel ci doon buuru julli ñi. Yonent, Babacar ngëneelam yoo xam ne kenn mënu koo sàmm, kenn mënu koo emale. Moo jël alal, mooy ñaareel yonent ci biir lislaam, ci góor gu mat góor. Babacar, xëy na Ali dugg na, Aïcha, Ndey Xadijatu dugg na, waaye kii xale la, kii jigéen la. Waaye góor gu mat sëkk, mat góor, am nangami at, mën a taxaw, Babacar moo ci ñaareel yonent. Moo ñaareel yonent ci diine, moo ñaareel yonent ci julli, ba yonent jullee mu julli. Bon, Babacar mooy ki nga xam ne moo topp ci kaw yonent Yàlla Muhammad, mooy ñaareelam fu mënti nekk de, mooy ñaareelam ci diine ji, mooy ñaareelam ci addina bi, ndax moo amee nguur gi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nguur gi nag, bala koo amee, indi na coow lu bëri. Gannaaw boo xamee ne lansaar yi, ñi nga xam ne ñoo doon dimbale yonent ca Madina, ba mu ñëwee, bi yonent génne àddina, ñu ne déedéet, ñun nag kenn dootuñu ilif. Gannaaw yonent dem na, kenn ku nekk rek da ngay amee sa nguur yi bopp de. Ne muhaajiriin yi nekk fii, lansaar yi nekk fii, waaye duñ fi nekk nag benn benn nit de di ñu ilif. Bon, fittal ñu ko yàgg na ci doomu aadama. Ba mu ko defee nag, ñu dajee, ñu waxtaan ne yonent, ñun dañuy am suñu buur, ñun lansaar, muhaajiriin yi am seen buur, ñoom muhaajiriin yi, waaye kenn dootuñu boole xilif ñun ñaar de. Ba mu ko defee nag, ñu nekk ci ba Saqifatu Bani Saïd, foofu lañ nekk, daje fa di waxtaan. Ba mu ko defee, Babacar, Omar, Babacar ne Omar: "Nañ dem nga gunge ma ci sama mbokk yële, ñu waxtaan ak ñoom de." Bañ ñëwee, Babacar dal di taxaw ci seen biir. Omar mu ne: "Bi may ànd ak ñoom di dem, maa ngi lay, di lay, di lay, di ut lu may layee pour wax koog nit ñi. Waaye bañ demee, Babacar dal di taxaw rek ni ticcet, wax ak ñoom wax joo xam ne lu Omar mu ne bu ma doon jéem wax jooju ba sama dund jeex du ma ko mën. Yonent Babacar fàttali na leen ci alxuraan, wax na, fàttali na leen ba ne muhaajiruna yi ñoom humus ñooy saadiquuna, ne yéen ñii lansaar topp leen as saadiquuna yi. Bon nag ñun ñoo leen war a topp, wala yéen yéen a ñu war a topp? Ndax ñun ñooy saadiquuna, yéen lañ sant ne topp leen saadiquuna yi. Bon nag li mën a am mooy benn buur rek moo fi am, te ci muhaajiruna lay bàyyeekoo. Bu ko defee yéen ngeen nekk ñaareel. Su ko defee nag ñu dal di ba mu defee xutbaam ba pare, dal di ne nag yonent bàyyi na fi ay nit ñoo xam ne gërëm nañ leen. Hamza toog kii a ngi nii, Ali ibn Abi Talib a ngi nii, Abubakar ibn Muhammad, Abdurahman ibn Awf a ngi nii, Usman ibn Affan a ngi nii, Ali ibn Abi Talib a ngi nii. Juróom benn nit mu lim leen ne ñii ñëpp ku ngeen ci tànn rek, man d'accord naa mu nekk buuru jullit ñi, waaye ci muhaajiruuna yi rek lay bàyyeekoo de. Ba mu ko defee, Omar ibn Khattab ne Babacar keroog li mu wax yëpp, loolu moom ma ci gën a soof, ndax mbooloo moo xam ne daje nañ, Babacar nekk ca, man Omar ma di ko jiite, loolu Yàlla bu ma ko gis ci àddina. Ba mu ko defee nag, Babacar ñu daal di jaayanteeg moom, jaayante boo xam ne jaayante ci néeg booba rek la. Ba mu ko defee nag, ca suba sa ba mu jotee, ñoom ñëpp ñu daje ci jumaa ji, jullit ñëpp dal di jaayanteeg Aboubacar de. Mu ne jaayante démb bi duutoon jaayante ngir dajale nit ñi rek seen kàddu bu mu tasaaroo, waaye nag tey jii mooy bés jaayante bi de, da ngeen jaayante. Ñoom ñëpp ñu daal di jaayante ak Aboubacar Sadiq, mu nekk xalifatu rasulillah. Bon nag ñëw na nekk saniye isnayni. Ba mu ko defee nag, Babacar Sadiq dal di falu nekk buuru jullit ñi. Lim njëkk a wax ci biir jullit ñi, def na leen: "Man Yàlla def na ma buur ci seen kaw. Du dama leen a gën, du dama leen a gën a baax, du dama leen a ëpp xam-xam, waaye lenn rek la, Su fekkee nekk naa ci seen biir doxal li nga xam ne moom la ma Yàlla sant ci seen biir, bu boobaa jàppale leen ma. Su fekkee nag def naa lu uteeg loolu nga xam ne moom la Yàlla santaane, bu boobaa yéen a moom seen kàddu, fu leen neex def leen ko de. Benn waaye ne ko du kàddu, dañ lay rey. Mu ne alhamdulilah bi nga xamee ne am naa mbooloo moo xam ne ñoo ngi ci. Babacar dal di nekk xalifa yonent sallallahu alayhi wa sallam 2 at. 2 at rek la nekk ci xalifa yonent, dal di génn àddina. Ba mu ko defee nag, Babacar dal di dee, Omar ibn Khattab dal di ñëw gannaawam ci ay xissa yu bëree bëri.